Ziar.
Waaw, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Ñu ngi lay féliciter avant tout. Démb gis nañ ñi nga xam ne noonu nga def ak Grand Yoff. Tey sa premier mot lan lay doon?
Waaw, mais di leen wax merci yéen ñi tamit def seen déplacement, ñëw fii seet si Ada Boy. Waaw, di kontaan si waa Grand Yoff, rawatina àdduna. Waaw, ñun ay ndaw lañ rek, nekk si showbiz bi. Ah waaw, nekk daal ñi nga xam ne xale yoo xam ne dañ leen sas. Ada Boy, waa Grand Yoff ñoo ko yónni, yàkkamti ko. Waaw, te li ko waa Grand Yoff yónni da ko war a indi. Te démb ba ñu organiser, gis nañ tam fu ñu waa Grand Yoff teg. Waaw, teg nañu fu kawe kawe. Waaw.
Boo woyee ñëpp kontaan, ñëpp ne xale bi voix bi wooy nan la la def ci yow, donc ko juddoo daf la dab?
Waaw, balaa maa ñëw foofu damay gën a sant Yàlla rek. Parce que tey Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ba jox ma baat bu neex si bégal nit ñi. Kon loolu dama siy gën a sant Yàlla. Waaw, man sama yaay wayul, sama papa wayul. Waaw, Yàlla moo def rek Ada Boy ñëw, xam nga, di bégal Sénégalais yi. Mais kon maa ngi siy gën a sant Yàlla.
Sa relation ak Best, parce que mënoon nga ñëw amaana dooree ci kanam, mais tey ñu gis Ada Boy ak Best, mais teewul mi ngi lay teg ci code. Lan la ñu bari dañuy gis bu ñu jógee ci label duñ fa yàgg, yaa ngi ciy bëgg a yàgg, lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi, xam nga, tey Yàlla mooy boole, te Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Yàlla moo ma booleeg The Best, mu jàpp sama carrière, di si liggéey ay liggéey yi nga xam ne ay liggéey yu extraordinaire. Ma ànd seeg moom si ngor. Moom tam mu doon sama papa. Ah, moom bu ko neexoon fii sax du fi toog, bu ko neexoon day yónni gars yi rek ne leen dem leen ngeen playback. Mais kon tey am na fu ma teg, moo tax fu ma munti génn rek mu taal oto nañ dem. Kon tey kooku tey loolu noonu ay gestes yi nga xam ne da lay tuuse la quoi. Waaw, di ñaan nag Yàlla defal ma jàmm sama diggante man ak moom. Parce que bu ma signé si label ba léegi maa ngi siy gis sama bopp. Xam nga, waaw, teg na ma daal fépp fi nga xam ne producteur mu fay teg artiste. Ki man a moom du ay producteur. Moom bëtu papa laa koy xoolee, mu xoolee ma bëtu doom. Ma ànd seeg sama waa staff, ñoom Laay Fall, ñoom Adama Sène, ñoom Mbasu. Di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Da nga génnee gulu gulu gulu, ñëpp ne langage bi nga xamante ne ranga langage de rue la, loolu la milieu la dund, loolu la waa Grand Yoff di dund. Esprit gulu gulu bi lan la?
Waaw, esprit gulu gulu bi loolu ay foo la woon rek. Waaw, bañ def ko son ba tey Yàlla def gulu gulu sax bokk na si morceau yi nga xam ne sax moo tax sax ñu xam Ada Boy. Kon dama siy gën di sant Yàlla, di si gën a xuus. Man gulu gulu du ma si xuus, parce que instant yi dañuy xuus si leneen. Instant yi ñu ngi si ay Maajola, ay Zak bu Aljana, ay Samb Suuna, mais ñu ngi si feneen.
Mais Maajola bi, dafa am koy rendre hommage wala?
Maajola moom sama xarit la. Sama xarit la, di ñëw samay soirée, di ma bëggee, di ma safoo, di ma ndamoo. Mooy comme ni ñoom rugi di ñëw sama soirée ak extra ñeneen ak ñeneen. Maajola noonu la mel si man. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Rabi, di nuyu Awa Thierno, di nuyu mafia bi yëpp, ñoom Maam Sey.
Alors tey nga ñëw fi nga xamante ne moom mooy Azalaï. Sa relation ak Bijou, tey nga ñëw fas yéene def playback ci li nga xamante ne mooy événement bi.
Waaw, sama relation ak Bijou, Bijou nit ku baax la, doon jigéenu The Best. Waaw, moom fu ma woo ma ñëw, parce que man dama jël sama lépp rek jébal ko Best. Waaw, jébal ko Best, parce que lépp fu Ada Boy munti dem si spectacle jamono ji moom la. Kon tey damay jël lépp teg ko si loxoom, après yéen ñaar di ngeen gën a discuter si loolu noonu. Incha Allah.
Yow donc bés fu ma la doxalal rek nga doxal.
Non, fa laay doxal, parce que instant, parce que taalibe laa quoi. Xam nga taalibe moom bu ñu la nee alluwa ngi nii rek, waaw, da ngay commencé jàng, su guddee na nga tari. Ñun noonu lañ ko jàppee quoi.
Macha Allah. Alors Best dafa doon koo xamante ne ñi muy liggéey ci ay jeunes bari na, nga nekk ci jeune bi, nga bokk ci jeunes yi nga xamante ne tey tu fais briller, ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Mais boo woyee wala ku gis sa public, ñëpp dañuy référé wu naan donc Ibra Nadio Parcelles, Ada Boy Grand Yoff. Yaa ngi dégg genre car wax yooyu, seen yéen ñaar seen duo ak quand? Parce que nit ñi bëgg nañ ko.
Mais c'est normal, c'est normal, parce que Ada Boy tey jii nii dafa marqué empreinte am, nekk si liggéey, nekk si ay répétition am. Man Sénégal amul artiste bu ma parewul pour defar duo, parce que man doomu sénégalais laa. Ñun musique lañ fi nekkal. Dañuy ñaan Yàlla fu ñu yóbbu ñun ñu jéem a ñun ki nga xam ne kullu artiste nga yóbbu musique gu Sénégal fu nekk. Man loolu mooy sama mbëbët, mais ku ñëw pare naa pour duo ak moom.
Di nga clash? Di nga clash?
Non, man damay liggéey rek, man damay liggéey rek. Non, man damay liggéey. Xam nga moom adduna lépp liggéey la. Parce que man dama gëm ni liggéey la. Parce que tey man su ma liggéeyul woon kon tey du ma toll fii nii. Waaw, si liggéey laa ko wéer rek. Mais xam nga art bi du question de classe mbala xam nga xiiroo ŋaayoo. Non, non, nañ bokk ndey bokk baay. Waaw, te xale nañ joxante respect. Ki la mat papa nga jox ko respect, ki la mag mag nga jox respect. Man Aada la, man maay Aada, maa gën a ndaw si musique sénégalais. Waaw, maay booy bu ndaw, maa ngi nii.
D'accord. Aïcha, man dama koy féliciter. Les micros, s'il vous plaît. Les micros. Dama koy féliciter d'abord en tant que un jeune talent boo xam ne mu ngi doog a démarrer li nga xam ne moo di sa carrière, waaye itamit gis nañ ne dafa marqué li nga xam ne moo di empreinte am ci li nga xam ne moo di la musique sénégalaise. La preuve en est que ñu ngi ci un mois de décembre, ñu gis ne tous les week-ends Ada, il est trop chargé. C'est dû à quoi exactement?
Waaw, Ada Boy, lépp mooy li ma la wax rek, liggéey la rek. Tey gis nga, tey artiste bu liggéeyul doo am playback bay chargé ba di nekk si yeneen yenn dates yi di ko joué. Kon tey date yi ñuy joué ak xat-xat bi ñuy dal nii yëpp, loolu yëpp liggéey moo ñu ko may. Moo tax ñu ne la artiste, muy artiste bi di mbër bi, mbër bi da ngay dem entraînement, artiste bi da ngay dem studio, ah, wala ngay nekk ak say musicien. Man tey lépp lu ma may lii rek tamit maa ngi si boole samay musicien, parce que man ak ñoom ñoo bokk benn secteur bu ñu dëkk. Ñoo saa ñu yeewoo dañuy gisante, xam nga, moo tax ñu bëggante tamit, yéenante, moo tax lii yëpp am. Waaw, kon daal.
Ça te fait quoi en fait? Parce que ngay nekk xale doog a démarrer tey, mën nañ ne tey jamono ji buñ nee Wally Seck, xel yëpp day daal dem ci Ada Boy, et ça te fait quoi?
Waaw, ça me fait plaisir. Waaw, man xam nga, man Ada Boy, man mooy li ma la wax rek. Tey man gëm naa ne dinaa toll sax fu Papa Youssou Ndour seen yu mu dem jouer ko, gëm naa ne dinaa jouer seen yooyu noonu. Waaw, man parce que dama ko gëm. Man lépp lu may def dama ko gëm. Man lépp loo xam ne gëmuma ko du ma ko def, ak lépp loo xam ne xamuma ko du ma ko wax. Damay wax lu ma mën, def lu ma mën, su ma tëddee nelaw. Waaw, kon seen yooyu ñoom ñu nekk, kon tey man dinaa fa teg sama tànk ba biir Bercy, incha Allah.
Boo tëddee daal di nelaw, à chaque fois dañuy dégg seeni biir wax ci les artistes banlieue bi, tout le temps milieu, milieu, milieu. C'est quoi milieu exactement?
Waaw, milieu amul. Parce que dëkkandoo moo am. Parce que tey yow ñi nga xam ne tey dañuy ñëw sa soirée ñooy sa dëkkandoo, parce que Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Ki dëkk Pikine, man ak moom am naa mbokk bu dëkk Pikine. Pourquoi léegi sama mbokk boobu du dem ne ko: "Ah yow, soirée Ada Boy tey la, ñëwal"? Am na ñoo xam ne tey duñu xam Ada Boy, mais benn yoon la ñuy ñëw sama soirée, mais duñ ko tardé. Moo tax ma la milieu amul fii, dëkkandoo rek moo am. Gars yi dañuy wax milieu, milieu, nañ bàyyi di wax milieu, milieu amul, ñun ñëpp a bokk ndey ak baay.
Dëkkandoo moo fi am. Mu mel ni da nga koy confirmer ci say chanson, parce que buñ nee Rougui Ciss, ne nga sa nit la, nga woy ko mu daal di def it. Buñ nee Madiola, on pensait que ne Madiola peut-être làkk la comme Joola et consort, mais tey la ñuy doog a xam ne c'est une personne. Donc dafa mel ne Ada ci li nga xam ne mooy début carrière am, dafa daal di ñëw pour sargal ñi nga xam ne ñoo ko jàppale.
Waaw, c'est normal ma sargal ñi nga xam ne ñoo ma jàppale, parce que man du alal, du koppar, du dara. Man tey ku ma yëg rek moo ma sonal. Te man boo xoolee man ñi ñëw sama soirée, dama leen yëg, ñoom ñu yëg ma, ñu delloo ma yëg boobu, ma delloo leen yëg boobu. Kon du dara, àdduna du dara, àdduna du xaalis, du dara. Loo mënul am, loo mënul am rek, nit doomu aadama loo mënul am rek si yow la. Parce que tey boo amee nit ñi rek am nga lu ne. Parce que man loolu laa, nit ñooñu laa am, te Yàlla ñoom la ma jaglee, ma siy gën a sant Yàlla. Si kanam léegi ñu ngi kabanaa. Waaw.
Mais Ada, c'est rare nga gis artiste, un jeune talent comme yow, amul album, mu def ak concert bu mag a mag biir Grand Yoff, mu fees dell. Lan mooy secret bi?
Waaw, c'est que
Chose derrière lui ou bien?
Waaw, mooy wax naa leen ko léegi, man The Best moo nekk sama ginnaaw ak sama waa staff 15 21, parce que tey nee nañu nit ki fépp foo nekk da nga war a am ay mag. Ah, mag yi ñooy jëriñoo xel yi, xale yi jëriñoo doole yi. Te man dafa am ñoo xam ne ay responsable ñoo nekk sama ginnaaw, su mel ay ñoom Laay, ñoom Mbasu, Adama Sène, Bakary, The Best mi responsable la, ak ñeneen ak ñeneen. Parce que tey jii bu waa 15 21 orchestre bi ay xale lañu, kenn moo fay mag muy Xaadim, mais bu xale yi jiitalee doole, ñoom The Best yi jiital xel yi, loolu la rek.
Mais Ada, dafa mel ne lu nit ñi doon ragal démb ñëpp, yow setal nga kanamu Grand Yoff, wax ne Grand Yoff dëkk jàmm la, fii agression amu fi. Parce que yow bokk nga ci jeune artistes yi dekk te Grand Yoff, chaque jour bu ñuy tëgg dañuy bëgg tëggee biir Grand Yoff. Démb gis nañ ko jugee Almadi ñëw biir Grand Yoff, mais fi ne Grand Yoff dëkk jàmm la.
Waaw, Grand Yoff ba mu yàgg na doon dëkku jàmm, parce que ñun bañ juddoo la nekk dëkku jàmm. Parce que tey bu Grand Yoff nekkul woon dëkku jàmm, kon ñun ñëpp dañuy juddu rek dee. Xam nga ñun ñëpp dañuy judd rek ñu doon ñu ay balu fetal, parce que gars yi ñoom dëkku Seydina Aline ñoom la ñu gisé, te ñun dëkkuñu dëkku Seydina Aline. Xam nga ñun dëkku ñun dañuy judd rek ñu door ñu ay bal fetal ñu dee. Ñun dëkkuñu judd, ñun dëkkuñu dëkku Seydina Aline, ñun dañoo dëkk dëkku Aada Boy, dëkku Zarko, dëkku Papa Bari Bari. Grand Yoff ay noble ñoo fa nekk. Grand Yoff ay noble yu set wicc ñoo fi ne. Man Ada Boy maa ngi nii, gis nga ni ma sañsee, gis nga li ma sol, gis nga ni ma kemporté. Kon moo lay wan ni Ada Boy fi mu dëkk set na, voilà.
Ada daa mel ni kenn du laal Grand
Non, c'est que dama aalu, parce que gis nga loolu li may wax nii, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu daf ma métti. Damay dégg ñuy wax sama dëkkuwaay lu ne, nañ ko bàyyi wala boog nañ ko bàyyi.
Guli guli xale yi ay jam ay
Non.
Mais Ada, sa relation Dip, boo ci mënee ñëwaat.
Waaw, Dip kooku suñu grand frère la.
Maa ngi koy nuyu. Ah, barki démb rek ñoo nekkoon studio The Best. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom ba muy def ay it, ñun ñu ngi woon Grand Yoff. Ah, ay kilibam sax taxaw nañu nii di ko seetaan. Xam nga, kon Dip moom tamit Baye Fall la quoi, ku baax la, doomu Grand Yoff la. Ba léegi mu ngi représenté Grand Yoff. Kon moom tamit dañ koy siyaar, di ko bégee, di ko jox wàccu waayam Dip.
Mu ngi baax.
Mu ngi baax.
Aïcha, merci beaucoup.
Merci.